Hi guys, ya xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Ndongo Lo, at bi mu gaañoo woon léegi mu dellu si, ñu war ko defal anniversaire am, ndax nee naa la nit bu faatoo rek day mel ni nit bu juddu. Bu at ba dellu see rek dañ koy defal anniversaire. Sénégal nag lii la ñu mën, bàyyi la ba nga dee ñu naan dañ lay defal anniversaire, dañ lay sargal. De leen sargal nit ñi ci bi ñuy dund. Fii la Ndongo Lo nekkoon di dund, ngeen di ko xoqatal ak di ko ñoññantal, kenn buggu ko ci woon ci yéen. Lu nekk ngeen di ko tuumaal, naan day tux yàmbaa, ñi naan day dorogewu, ñi naan day naan sàngara. Tey nag bi mu fi jugee nii, fi mu nekk nii, ña ko doon wax loolu ñëpp, ku ci nekk yaa ngi xëcc sëriñ laay naan waaw moom kay dañ koy wàcceel kaamir, ñi naan waaw anniversaire ama ñëw dañ koy kii. Am na ñoo xamante ne nii sax ci deewam gii nii am na ñu ciy wut xaalis nii naan dañ koy wàcceel kaamir ak ba sama ngi dellu si di ci wutaale xaalis. Sénégalais yéen laay waxal, da ngeen a soxor, iñaan, buggu leen kenn. Bu nit di dund am capacité mën a liggéey, du ngeen ko mos na jaajëf wala jaraboot. Mën ngaa liggéey, jàmbaar nga daal, du ngeen ko wax. Bés bu deewee ba jóge fi nag, nga gis ñuy paccal foroxal, di duul, di sos, di fen, naan waaw moom kay ah c'est dafa amoon talent, ko amoon talent la, way ku mën a na way. Ah waaw, ñu naan waaw nañ ko defal anniversaire, nañ ko ŋàppati, nañ ko ŋóolooli. Li ngeen koy defal nii yëpp, lan la ko jëriñ? Lan lay jëriñ? À quoi ça sert? Rien du tout. Bi muy dund, lu tax mënu leen ko woon defal? Bu nit di dund, dee leen koy yéen a jàmm, dee leen koy bëgg, dee leen koy sargal. Waaye da ngeen di xaar ba nit ka dee, ngeen na da ngeen koy sargal. Ñeneen ña naan waaw dañ koy tànn beeral, ñee naan dañ koy wooteel xawaare, ñii naan dañ koy wàcceel kaamir, ñii naan dañuy ŋàppati, ñii naan dañuy ŋóolooli. Lan la koy jëriñ après? Dee leen bëgg nit ñi ci bi ñuy dund, dee leen waxal seeni xeetu baax baax te bàyyi di leen sosal, di leen waxal wax ju ñaaw. Gor yëpp rey ngeen leen ñu dee, gor yëpp ñu ngi ca armeel ya, gor yëpp yóbbu ngeen leen ca cimetière ya, suul leen fa ba pare, toog nag di lekk seen ceebu jën, naan seen ataaya, ràcc ak tuun, toog di duul. Sénégal lii la ñuy def ñoom, bugguñu ku baax, ku baax ngeen bonal ko, ku war a tekki ngeen gori tànkam, di ko liggéey, di ko turum tuc, di ko def ay affaires yu soxor yu metti, mu yéeg ca échelle ba, ngeen bif échelle ba, mu ne ndil ci suuf daanu. Yéen loolu ngeen xam, xamu leen nit ku baax ngeen jàpp ca moom, ah ne nañ ko jàppale mu dem. Déedéet, ngeen soxor, iñaan, bon, seen xeetu mbontaa ngi fuñ ko nat weesu na ko. Bëggu leen kenn. Kuy liggéey ngeen di ko liggéey, ku am baat, am talent, ngeen di gor ay tànkam, di yàq talent am. Loolu rek ngeen fi nekkee. Fii la Coumba Gawlo mën na woy lool, ngeen téye baat ba. Yéen góor gu ne yàq ngeen ko fi. Fii la Coumba Gawlo mënoon a woy, ngeen téye baatam. Waa Tiwaawoon na ko faj, waa Tiwaawoon ñoo ko faj, moo am taxaw. Bu amul woon taxaw, dem na garage, yàgg na, dootul woyati ci àddinaam. Bàyyi leen di yàq gor ñi, bàyyi leen nit am capacité ngeen war koo jàppale, du ngeen ko jàppale. Dee leen jàppale nit ñi ci bi ñuy dund, bàyyi leen ba ñu dee ngeen naan da ngeen koy jàppale. Yow ku dee, ku faatu fa yàllaaw, loo koy jàppale? Lan nga naan danga koy sargal? Boo koy sargal, lu muy jëriñ? À quoi ça sert? Jëriñatul dara. Yéen a ngi koy sargal, waaye sargal googu safewul. Bi muy dund fii la nekkoon, lu mu woy téere la. Ndongo Lo, lu mu mës a woy téere la, lu mu mës a woy ci àddinaam rek am papu coon la woon, téere la. Waaye kenn xamul woon kii wam, kenn joxu ko woon gëddam ak akam ak yelleefam. Fii ngeen nekkoon, ku ne di duul, di sos, di fen, naan waaw moom kay dafay naan sàngara, moom kay day ŋàppati, day ŋoolooli, moom day dugg fii, day génn fii. Gor gu fi baax ngeen yàq ko. Bu nit ki deewee nag, balaa maa dee nag, nit ki dee ba mu am ay at, ba at ba dellusiwaat, saytaane yeeg ministère ak yi rambaaj yi jug ci naan dañuy ketak, dañu koy defal wàcce kaami rek, dañu koy liiw ak dañ koy laa. Lan la koy doyee? Lu mu ko safeti? Li ngeen koy defal noonu safewul. Bi muy dund nekk ci àddina bi, ngeen war koo yéene jàmm, foofu la safee, foofu la ndimbal neexee. Dee leen dimbali nit ñi ci bu ñuy dund, bàyyi leen nit ñi dee ngeen naan da ngeen leen di dimbali. Amatul sens. Ban sens la am? Ah, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Ah, borom cung yi, borom cung yi daal mu ngi def ay shooting am, di def ay vidéo am, di def ay photo am. Ku nekk nag yaa ngi teg sa ring light di wax ci moom, naan dafa abandonné doom ya, dafa bàyyi jabar ja, ah joxu leen dépense. En tout cas li ma la mën a wax ba mën la kaa wax mooy gaalu xaj gii ñu la yakkal, bu ci toog di lekk de. Jëlati nga xale noir bi de, xale noir taay fin bi Borom vie yu bëri ah, jël nga ko de, jël nga aceke de, jël nga aceke ci loxoy ñag yi. Na nga fexe ba nanga ko yor. Góoru Sénégal moom mënut a yor jigéen moom, loolu ñëpp bàkkee nañ leen. Loolu moom biti mooy géej gi am na ndox. Yéen góoru Sénégal munu leen a yor jigéen, loolu ñëpp a leen ko bàkkee, àddinaa leen ko bàkkee. Taay nag yaa ngi jalonné di def say photo, di def say vidéo, jël xale bi. Te gis nga xale yi nag, ndeysaan, dama leen yërëm. Da ngay nekk xale, nekk ci sa yoon di dox, di doxal muy dox. Benn xale bu góor bu coofe koo xam ne ñëpp dañ naan daa jël xale bi. Te gis nga xale yi nag, ndeysaan, dama leen yërëm. Da ngay nekk xale, nekk ci sa yoon di dox, di doxal muy dox. Benn xale bu góor bu coofe koo xam ne ñëpp dañ naan daa coofe, daa mën a sañse, nga topp ca coofe ga ak sañse ga, mu jël la nag. Xoola, nga am benn doom, ñaar, mu sànni la fële, dem xooliwaat sa beneen moroom. Ku nekk nag yaa ngi wax, man nag duma ci wax lu ñaaw, ndax xam nga lu tax? Wax dëgg fa Yàlla, seen couple rafet na, seen couple rafet na, ni ngeen mel ñëpp a leen souhaité ngeen daal di sëy, ndax couple baa rafet. Mais lenn moom dinaa la ko wax, gis nga xale bii nga jël, xale aceke bii nga jël, bés boo ko defee lu ko metti, yàq waa ñag ya yéen a koy diggaal. Te xam ngeen ñag, ñag moom ku ko déggul xam nga ko. Donc nag gaalu xaj gii ñu la yakkal, ngir Yàlla, borom cung yi, bu ci sëgg di lekk. Ñu bëri nee nañ dangaa abandonné sa doom yi, joxoo leen seen passion, toppatoo woo leen, lijjanti woo leen. Xale ba nga yoroon rafet na te jekk de, nga jóge ca. Sëy nag fu ko Yàlla tudd daf fay am. Fexeel bo xale taay fin bii, aceke mii taay fin na, rafet na, ñuul na, jàng na alxuraan, wàcc na kaamir. Xam naa nag dina la taril ay laxat jaakum yu baax pour nga mën a mucc ci xale yi nga xamante ne mooy borgo borgo bi ci mbedd bi, nga xam ne ku la gën a jekk nga ne kii la. Dina la taril ay laxat jaakum pour mën laa téye, ndax yéen téye leen yombul. Góoru Sénégal téye leen yombul, ay caga yu góor lañ. Pour nga téye leen, c'est pas facile. Mais nag pour mu téye la, xanaa mu téye taril la ay laxat jaakum yu kii rek, bu ko defee rek mu daal di lay mën a téye. Ndax li ñëpp wax nag mooy dëgg, li ñëpp wax mooy dëgg. Ñëpp nee nañu xale bi doo ko yor, danga koy torturer ba mu kii nga bàyyi ko. Comme nag nit ñi wax nañ lool, na nga fexe ba na nga téye doomu jàmbur ji ngir Yàlla. Li lay war a sol, maa la ko ñaan ci njekk, doomu jàmbur ji na nga ko téye ci njekk. E ala kama sala na xira toy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu nag damay ñëw ci maire bi nga xamante ne mu ngay ndekkeek xale bi, ndekki lu am jom, naan gàtt gàtt, gudd gudd. Bu ngeen yaakaaree ne xale bi ñibbi na kër ndayam ak kër baayam, xale baa nga kër maire ba, ñu tegal ko jus d'orange, croissant, ñuy ndekki, di leen kokkali, di leen ñaawal. Yéen ñi ci waxoon ba seen gémmiñ fuur naan leen gàtt gàtt, gudd gudd. May wax nag moom ñu dugg naan ndeysaan, am na ku ne xale bi mère bi da ko liggéey. Xale bi mère bi liggéeyu ko de. Maa ngi doog a xam ne xale bi mère bi liggéeyu ko. Xale bee tàmm lu neex te nooy. Xam nga lu neex te nooy boo ko tàmmee, waaye ku ñu tegal taabal bu ne muut bu sa bët bii bu mës ta gis loolu sa kër nday ak sa kër baay, da ngay fifi. Moo tax gis nga borom kër yi, li yëpp seen faute la. Croissant duñ ko jëndal seen doom yi, seen gel yi lañ koy jëndal. Beurre duñ ko jëndal seen doom yi, seen gel yi lañ koy jëndal. Bu doon bu suba teel jotee ngeen taa dara sa seen table bu ne muut, teg fa ay croissant, ay beurre, fromage, jus d'orange. Xale bi balaa moo ndekki toog ci table bi jàng ba ndekki ba xelam dal, mu lonkoo saagam dem jàngi. Xam nga bu boobaa xale bi du gis lii kër meer ba, fitam dem, mu yaakaar ne bu jugee ci kër meer ba dootul lekk. Lii lépp seen faute la. Nee naa la topp leen, toppatoo leen xale yi, ngeen weddi ma. Xale bi mère bi liggéeyu ko de. Mère bi daa xam fii nooy ci moom, mu téye ko, mooy di ko jox lekk gu neex, gu sedd, gu neex, muy naan ay jus am, di jalonné, xoola, di tëdd fu nooy, di seetaan teleem, aj ay tànkam ca kaw taabal ba, ah, di xàppi, di nelaw ci kilim, di yeew, taal otoom, déposé mère bi, dund gu nooy, loolu la tam. Yéen nag, comme yéen da ngeen a nekk ci àddina bi, yéen bu ngeen amee xaalis, lan ngeen di jëkk a wax? Takka ñaari jabar, nekk ca koñ bay doxaan xale yu ndaw yi. Respecté wu leen seen jabar yi. Lu ngeen am yaakaar ne bu ngeen ci mayee seen jabar mu raw leen, ngeen jox ko gel ya ca mbedd ma, nga xam ne boo feebaree tey ba ñu di la Kuusaka ñanda ca sa jabar ya ngay dem. Ah, te respecté woo leen, joxoo leen seen cër, topp gel yi ci mbedd mi. Mais moo tax xale bi di ngaf ngafi ci kaw mère bi, moo tax xale bi toog ak mère bi. Waaye mère bi liggéeyu ko de. Ku ne mère bi daa liggéey xale bi, yaa ngi tooñ. Mère bi liggéeyul xale bi. Xale bee xool fa neex fa nooy mu toog fa. Respecté leen seen doom yi, jox leen cër. Bu doon bu suba teel jotee ngeen dem xoola jëndal leen croissant wala ngeen jëndal leen mburoog thon wala chocolat. Waaye xale yi fi mu nekk nii, xoola xale yi ndekki ñoo koy débrouiller seen bopp. Parents yi, xam nga lu ñu am ak xale yi? Añ togg dinañ la, bu añ jotee moom dinañ la toggal ceebu jën bu ne muut nga dóor ci ba gàtt. Waaye lii di reer, lii di ndekki, amee luñ ko seen doom yi. Ñoo koy toltolaanu di ko ñefe di ko jaayante ba am ko. Waaye xale boobu bu gisee mère bu ko xëj teg ko di ko jox jus muy naan, di ko jox croissant, beurre, omelette sur le plat, waaye xale bi du dem. Xale bi waajul boy dem te mi ngi leen di kokkoli. Nee na gudd gudd gàtt gàtt, gudd gudd gàtt gàtt nag bu ngeen ko déggee xam nga mooy lan? Lu mu gudd gudd, lu mu gàtt gàtt gàtt, ma lekk croissant bu tàng jër, naan sama meew bu ànd ak café au lait bu neex. Mooy gudd gudd gàtt gàtt. Àddina yàggul da te àddina Yàllaa ko moom. Day dund la mu dundul ci këram moom lay dund. Te xale yi ñu ngi feñaak feñaak goo xam ne surtout génération gii, xale baa ngay lekk ak ŋaam ya nag naan gudd gudd gàtt gàtt mooy li ngeen di wax. Faalewuma ko, waaye man du ma dellu sama kër yaay ndax gudd gudd gàtt gàtt li ma fiy lekk nii amul foofu. Lu ci waay man ngeen naan xale bi mère bi da ko liggéey, liggéeyu ko. Mère bi demul ba koy liggéey. Bàyyi leen xale bi mu dund dundam. Ah ndeysaan, waa Feeling Dakar nag dañ cee wax a wax a wax a wax. Xam nga ñoom dañoo bëgg mère bi, ndax mère bi daa mel ni foofu lay liggéeyee nag. Nga gis ki nu mu tuddati, journaliste boobu, damay fàtte turam, mu naan waaw yaay yaay kay moom mu ngay sëy xaw ma la nag lan. Ñoom lu rafet la ñuy wax ci mère bi nag. Ndeysaan, yéen a sonn kay, buggu leen ko wax sax mère bi lu ko metti, waaye nag nit ñi dinañ ci wax de. Sénégal gii, ah waaye Sénégal nag xam nga de, Sénégal la bu ñu gisul lu ñu duul sax dañuy fabriquer ay duul, wala gis lu ne fàng fu ñu koy jiixee dañ ciy wax, mënu leen ci dara. Yéen a ngay rafetal di jekka-jekkal naan waaw waaw sunu yaay kay, sunu yaay Aïssatou Penda nit ku baax la, nit ku diiñ, nit ku baax la, ku jullite, wax dëgg fa Yàlla. Xaw ma nag man nag moom waxuma yaa liggéey mère bi, xaw ma liggéeyee ko, waaye mère bi de fi nga ko téye noonu amul kenn kuy wax ba mu jóge sa kër, ndax nag la am sa kër nag amul seen kër. Te xale yi dañoo bëgg lu yomb, xale yi dañoo feñaak bëgg lu yomb. Xale yi lekkatuñu ay cere laaloo ko ay laaxu ci faay ak laaxu bi saab de, di lekk ay ceeb yu amul dëwlin yu niinul yooyu xale yi nekkatuñ ci de. Xale yi dañuy dund, da nga leen di jox lekk ak naan, joxoo leen lekk ak naan, ñu dem ñoom nekk si leneen, munoo si dara. En tout cas daal xale baa ngi dund dundam, ah kenn mënu ci dara. Da ngeen di wax ba sonn rek, noppaleku leen nag. Yéen a ngi wax ba seen gémmiñ di fuur. Ma ne ko noppaleku leen, xale bi day dund dundam. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan, ah ñi nga xam. Comment tu vas Ahmed? Yaa ngi ci jàmm? Ça va? Da ngeen bëgg a dal xadi dalal leen. En tout cas nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñan ñi nga xamante ne bu ñu yoroon àddina ak li ci biiram, bu ñu ko yoroon ay milliards, bu ñu ko yoroon du leen tey ñoom, du leen tax ñu fay bor. Dafa am ñoo xamante ne mënuñoo fay bor. Ñoom mun nañoo yëkkati àddina ak li ci biiram may la ko, mais fay bor mënuñu ko. Xam nga ci problème mu suppeme bi daa am ku génn naan waaw koo xam ne da ngay maye si 500 000, kon nga joxe boru xaw ma 200 000, xaw ma ñaata mille teewu la. Gis nga am na ñoo xam ne nañu yor àddina ak li ci biiram, seen xol bu nanguwul a fay bor du ñu fay bor. May leen nit ñi jàmm. Ngeen naan ay yor na xaalis ak dugg na fii génn na fi. Boo yoree xaalis te yow mënoo fay nit ki bor nag, lan la ci waay mën? Ah bu leen seetaan sama vidéo xoola mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, ah lekk si seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ngeen di ko lekk rek muy neex a neex, ñu leen koy servi. Fii lay xewee, fii ci Le Soleil chez Adams à la lagune de Somone. Et ne ratez surtout pas de venir manger ici. Guddu guddu gàtt gàtt, ñun ñu toggalu neex daal di leen koy servi rek mu daal di neex. Xale bi toogal di lekk sa lu sedd lu neex. Àddina Yàllaa ko moom. Ku ci sa ndey dundalul wala sa baay nga am nga ñàkk jom, toppal ku la neex.
Koo xamante ne mu ngi lay jox lekk gu neex, ngay lekk lu neex, di naan lu sedd. Man moom maa waxatul ci yéen leen, mënatuma ko ci yéen, ndax yéen ak ñuy kokkali ñun ñu ci doon wax. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. A doy na waar.